Xam nga ku war a def meeting Mbuur, dem fanaani Njagañaaw pour samedi nga xëyee yeewoo Njagañaaw.
Waaw.
Cela veut dire que mooy da nga bëgg a dem ca meeting ba.
Waaw.
Loolu moom xanaa benn argument boobu rek doy na.
Waaw.
Bi mu xëyee tamit dafa waroon a dalal maire yu baree bari yi nga xam ne ci département boobu lañ dëkk. Pour ñëw ñu président dalal leen. Te boo xoolee schéma bi loolu la.
Waaw.
Président
Ñëw dafa am démb luñ ma envoyé woon. Merci beaucoup Sa Touba, merci gars yi, voilà, merci. Dafa am démb luñ ma envoyé ci problème mu nde Maïmouna Ndour Faye bi. Démb di am na lu ma ci wax ci live Saloum balaa sagesse di ñëw, ñu xaar leen. Waaw, li mooy xaw ma mooy texte bi liñ bind noonu, mais dama bëgg a ñëw ci problème mu Maïmouna Ndour Faye balaa sagesse di ñëw wala wóolu gars yi, su ko defee ñoom ñu mën a wax sarti parti bi lan la wax. Maïmouna démb am na lu ma wax ci live Saloum, mais dama bëgg ñu déglu ko tuuti parce que indi nañ ko ci live Saloum, mais démb dama bëgg rek ñu wax ñu déglu ko tuuti rek.
Mais concrètement.
Ñu
Mais concrètement.
Mais concrètement, Thérèse, nan la mën a demee coalition Diomaye?
Ah, séeréer yi léegi ñoom seen doom la ñuy jàppale.
Non, non.
Ci présidentielle bi da ngeen présidentielle bi da ngeen
Affaire de élection, non, affaire de élection quand même, man je déplore Maïmouna, affaire de politique sax ñu ci wax affaire ethnie. Et c'est l'occasion pour moi, am na benn yóbbu Pastef.
Pas Pastef. Coalition Diomaye président.
Mais Coalition Diomaye, lu ma fay defi? Ah, Maïmouna, lu ma fay defi?
Diomaye veut conquérir le Fatick.
Mais Diomaye, s'il veut conquérir le Fatick, na dem. Diomaye, il a intérêt à donner des résultats aux Sénégalais. À la fin de la journée ñi ñu soo ma soo.
Loolu danañ koy topp.
Mais concrètement.
Mais concrètement, Thérèse, nan la mën a demee coalition Diomaye?
Ah, séeréer yi léegi ñoom seen doom la ñuy jàppale.
Non, non.
Ci présidentielle bi.
Gis nga li ma ci bëgg a wax ci lii, su ngeen gisee ma indiwaat kii bi, ma indiwaat vidéo bi, mooy gis nga su fekkoon Cheikh Bara Ndiaye moo ko wax Walfadjri, CNRA ba léegi génn na bind communiqué. CNRA, xanaa nekku leen ci réew mi? Xanaa déggu leen li Maïmouna Ndour Faye wax? Fan ngeen nekk? Su ma ko waxoon man léegi ñu ne ma, ñu ne suba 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 ñu ne convoqué nañ ko. Su ko keneen waxoon léegi léegi ngeen convoqué ko. Maïmouna Ndour Faye moo am liberté di wax ci réew mi affaire ethnie guddi ak bëccëg te kenn du ko wow, kenn du wax ci moom dara. Ban garantie moo ko jox lii mu am? Ban garantie moo ko jox lii mu am ba mën a toog ci télé yi chaque jour guddeeg bëccëg, ñun séeréer yi, ñun séeréer yi, ñun séeréer yi? Ban garantie moo ko jox? Réew mi réew ñépp la, ñépp a ko bokk, sénégalais yépp, képp kuy sénégalais ci réew mi nga bokk. Maïmouna, xaw ma lan nga jublu ci lii. Chaque jour yaa ngi koy répété, chaque jour yaa ngi koy répété. Yow dafa mel ne jàmm ji Sénégal nekk nii neexu la. Say invité sax dafa am ci côté boo leen di orienté ci say question. Ku ci génn ci question bi rek da nga koy indiwaat ci rek. Yow il faut nga jëm ci benn doomu aadama. Voilà, yow xaw ma da ngay jooy, xaw ma. Voilà, merci, génnal. Xaaral yow kuluna bi may ma tuuti parce que man coow ma histoire ma. May mun a defaral sa toogin. Réew mi kii joolaa la, kii séeréer la, kii bambara la, kii soninke la, kii wolof la, kii tukulóor la, kii lii la, kii lii la. Falu fi nit dootu fi falati mbindeef, te folliw fi nit dootu fi folli mbindeef. Sénégalais yi ñooy xool doomu aadama mu doy leen ñu fal ko. Soxla wu ñu xam ban xeet la bokk, soxla wu ñu xam ban religion la bokk. Na jub nekk ci li nga xamante ni moom la sénégalais yi bëgg, loolu kese lañ ci soxla. La muy def loolu digganteem ak boromam la. Na nekk koo xamante ni na nekk koo xamante ni Njaago la, na nekk koo xamante ni balanta la, na nekk koo xamante ni susu la wala keneen, mais na nekk sénégalais. Waaye na nekk ci li sénégalais yi bëgg. Suñu yoon ci ban xeet la nekk, ban xeet la bokk, lan la bokk, kan lay àndal, kuy ndeyam, kuy baayam, suñu yoon nekku ci. Na doon sénégalais, ay loxoom set comme ni Ousmane Sonko mel, ñu dénk ko suñu réew. Loolu moo ñu tardé depuis 60 ans. Te réew yi ñu dendal, wax naa ko ci live Saloum, loolu moo ko taal, loolu moo ko indi fii mu nekk. Réew yi ñu dendal, boo demee Mali, bugguma di tudd yenn yi, ñu naan la Touareg yi fii, ñii naan la pël yi fii, ñii naan la lii, ñii naan la lii. Loolu du Sénégal. Ñun dañoo am, Yàlla dimbali nañu, dañoo am xel, xam suñu ay limite. Kenn ku nekk mën nañu kaf. Séeréer bi gis tukulóor bi ne ko sama jaam bi, jaam séeréer, tukulóor bi gis séeréer bi ne ko man maay sa buur, joolaa bi gis tukulóor bi ne ko sama jaam nga, wala séeréer bi. Loolu mooy Sénégal. Ci kaw ngay jugee nag ba ci suuf. Ki sant Jóob, ki sant Njaay nekk ay kal. Bu ko fekkee sax muy lekk ba caalit, mu nangu ci moom ne ko boo ma joxul xaalis du ma la ko delloo, jël téléphone am wala jël daraam, mu jël jox ko xaalis ndax munu ci dara. Kooku mooy kooku jaamam la, jàpp na ko mu caalit. Loolu de amul fenn fu mu am ci àddina bi. Benn pays ngay ñëw fekk ko fa muy Sénégal, benn pays. Léegi ñun loolu noonu nga bëgg ko yàq, nga ne yow force rek di nga taxaw lu Macky Sall réussir tool ak ñi mu àndal, yow nga ne yow mun nga ko réussir. Daf mun nekk, munut nekk. Macky da koo jéem, jéemati ko, jéemati ko. Maa dégg ci témoin, billaahi wallahi tallaahi, maa toog ci live. Yow mii di dugal sa affaire yi tamit, doo ma dimbali ngir Yàlla ak yonent bi. Ah, bo compte bu ma la bloqué nga dem indiwaat beneen, da nga abonné ci man, doo ma sarax ngir Yàlla ak yonent bi. Ah, Fall laakar waaye yow. Maa dégg témoin ñu ne Macky même bi mu ñëwee ba ci pouvoir, pour mu wax pulaar problème la. Dégg ko moom rakk ji, dañ ko koo jàngal, dañ ko koo jàngal. Billaahi wallahi tallaahi, ku ko jege Yàlla xam na ko, du caaxaan. Loolu moo lay won ne la ñun suñ politiciens yi, ñu ci bari ci ñoom li ñu nekk sax gëmuñu ko, gëmuñu dara, parce que affaire récupérer ay affaire ay seen mbooloo kese moo leen ñor. Nekk leen nit. Sénégal affaire ethnie du ko mës a taal ci àddina. Problème kii fii la bokk, fee la bokk, du ko mës a taal. Su fekkonte ni loolu di indi nañu fii Maymuna, Idrissa Seck moo la gën a garaaw 100 000 yoon. Idrissa Seck moo la gën a garaaw 100 000 yoon. Anamu fii la jugee 2019, problème di am, xam nga lan la wax? Nekkatuma Tiijaan, murit la. Loolu gën a garaaw. Coow li ne kundum, ay sirif jóg fii di ko tëkku. Ña jarul nettali parce que lu passé la, mais.
Mbokk yi, Sarr bu Touba moo dellu si di wax ak yéen. Tey nag dañuy ñëw ak yéen si benn jàngat, mooy lan? Dialogue bi nga xamante ni président de la République woote na ko. Si lan dialogue? Si lan mooy waxtaan? Si lan? Fan la réew mi toll ak yan difficulté la ñuy dund ak lan moo war a tax ñu war a dialogue? Pour man, li nga war a def mooy focus si soxlay askan bi. Réew maa ngi nii, nit ñaa ngi xaar Tabaski, xar kenn mënu ko gis. Jàpp naa ni loolu moo nekkoon sa priorité, mais pas dialogue. Dialogue pour lan? Dialogue pour réew mu séparé wu, wala dialogue pour ay difficulté? Lan moo ci saafara si? Non, dama naan dialogue bi pour yow la. Yow yaa bëgg a dialogue loo Sénégalais yi, te ñun amuñu envie dialogue. Yow yaa mer, bëgg foog ni réew mépp a mer. Yow yaa xuloo, nga foog ni réew mépp a xuloo, te sa xuloo du xuloo waa réew mi, mais sa mer du mer waa réew mi. Kon xam nga loo war a bàyyi xel, nga jàpp ni yow la la concerné sa biir xol, ba nga jàpp ni dafa metti, mettiwul nit ñi. Ñun ñi ngi ree, ñi ngi kaf, ñi ngi waxtaan. Li lay metti ba tax nga bëgg a woote dialogue, dama ni mettiwuñu. Boo amee Pastef problème, loolu yow la concerné, xoolal noo ko réglé. Boo amee keneen problème, xamal ni yow la concerné, xoolal noo ko réglé. Mais c'est pas que nga bëgguñu force dialogue boo xamante ni am na yeneen priorité yu ñu war a def lu bokkul ak li ñuy imposé.
Waaw.
Waaye man damaa déglu keroog, foofu laa ko nande bi muy présenté Obama, maire Kër Mbaye Fall. Nga ne ex maire la, mu koy présenté en tant que maire. Laa ne ku am 3 ans maire du dem jël ex maire di ko présenté comme ab maire. Te yow son bu mosoo gis photo wuñ ne la 3 ans maire yaa ngi nii. Mosuñu laa jox commune yu dëkk, mosuñu laa jox seeni tur, mosoo gis ñu jox leen kàddu ci mbooloo, mosuñoo daje ba filmer leen. Fan la 3 ans maire yi ne?
Virtuel.
Ah, Assemblée nationale boo ko laajtee ne 3 ans maire yi fu ñu dëkk, député yépp kenn ku ne am na département boobu dëkk, bu naan la 300 maires yi Diomaye yi koo ci xam. Bu dul waa Tamba, man xawma ci région de Dakar bii benn maire boo xam ne wër na leen ci la bokk. Léegi 300 maires yi xanaa asamaan lañ jógee ñëw. Léegi yow nga am benn maire boo xam ne moo fa ñëw te bis boobu la bokk. Nga jël ko yanu ko teg ko ca kaw muy Issa Sall. Président war a dalal maire yi, gisut kenn, ñu naan non, dana am ñu gedd ci suba si ak di système ak nangam nangam. Loolu moo njëkk a indi jafe-jafe bi. Sawaay gonte fa moom duggaan Dakar, bàyyi leen fa.
Ah bon, kon boobu dafa jóge Mbour ñëw.
Ci la xam ne yëf yi, ah waaw, man de li ma jàpp laa wax ba fii ma toog. Mooy njagañaaw la fanaani woon. Pour war a xëy di recevoir, bu ngoonee mu ñëw ci meeting bi. Ñëwoon na lu rafet lu mu war a sol, bindub discours pour war a attaquer ñoom Abass Fall mii def discours tontu leen. Ci semaine bi yëpp xam nga daa bari attaque yu ñu ko dóor. Dafa waroon a tontu. Yooyu yëpp mi ngi ci woon. Abbas boo xoolee forom na ci dara, mel na ne ba naan bu subaa bu leen dara bett ci discours bi président di wax. Ci Mbour. Loolu Abbas waxantu ko. Président da doon dem. Mais cela veut dire que gars yi dañ koo jàpp di ko nax, di ko nax ba dernier moment nag muy doog a yeewu. Léegi nag bi mu ko nandee nag daal dem.
Daal dem.
15 heures bi mu jotee, gars yi teg baa yi, kenn ñëwul, maanaam nit ñi dugg par benn. Boo xoolee dañoo nëbboon baa yi, xam nga foofu ngay njëkk xamee ne ñii xam nañ ne ci échec lañ jëm.
Li war a xew.
Dañuy jël baa yi nëbb ko, bu 100 nit ñëwee ñu génne 100 maa teg yeneen baa yi ci des. Billaay xoolal baax li ma lay wax, man ñoom rek laa doon topp. Après gars yi dem di dem di dem di dem, heure bi président war a yegg si normalement, parce que ñoom ñi ngi woon foofu, damay bañ a publicité hôtel bi, am na benn hôtel bu ñu defee benn réunion, ñoom doon xaar président pour bu génnee ñu rallier ko ànd ak moom ñëw. Ñoom leader yëpp, Abdourahmane, Ablaye Tine, Mimi, ñoom Serigne Gueye Diop, ñoom ñëpp foofu la nekkoon. Boo xoolee ñoom dañoo yéex a ñëw. Li lay xamal ne président da doon ñëw tamit, su président ñëw doon dana yebal Ajjuma Saw mu teewal ko.
Waaw.
Wala mu yebal Baro, maanaam staff bi président waroon a àndal, ñoom ñëpp kenn ñëwul, parce que bi président absenté rek ñoom mënatuñoo ñëw.
Waaw.
Comprendre sécurité président tamit ñëpp a ko fa ne woon, ñëpp. Waaw, maanaam forte sécurité ba fa nekkoon tamit, loolu bu du woon président dafay ñëw du fa am. Troisièmement mooy télévision yi ñu fay yëpp, xanaa fayuñ ko rek pour benn maire taxaw naan madame Abdourahmane Diouf rek. Xanaa loolu taxul ñu fay direct yi, am na message bu ñu waroon a jàllale. Kese léegi biñ ne nii ba xam nga yow saa njoogu bi télé yëpp jékki-jékki takkusaan, télé yëpp takkandoo.
Waaw.
Buñ takkandoo rek mbooloo mu dul jeex di tuuru, dañ naan Diomaye jëlaat na réew mi.
Waaw.
Saa loolu la doon teg. Waaw, waaye damaa jàpp ne Diomaye Yàllaa ko dimbali ci ñaar.
Muy la.
Benn bu njëkk bi mooy mbir mi bu amutoon, dañ koy jàpp di ko ndëgg sarax, di ko ndëgg sarax ba élection ya ñu koy def 0,6 %, maanaam mu def maanaam bureau bu mu dem ba fa zéro, le président africain ba waxoon. Organiser élection yi perte ko, daan na du wàcc ndax opposition bi ñoo sàcc élection yi. Diomaye daan na doon dem élection maire yi naan opposant yi ñoo sàcc élection yi, parce que du gis dara.
Waaw.
Mais malheureusement bi mu njëkkantee ba def Meeting bi, léegi gis na.
Mitin.
Benn mooy gaañi moom toujours dañuy jéem a dugal Diomaye ci xaalis.
Waaw.
Nañ def mobilisation, nañ def tournée, nañ def nangam, parce que dañoo bëgg a enrichir ci xaalis ci wàllu ci kaw Diomaye. Billaahi maa la ko wax.
Loolu lañ bëgg.
Loolu lañ bëgg. Mooy Mimi Touré, ñoom ñëpp dañoo am problème ak xaalis. Ba ci Abdourahmane léegi dañuy bëgg toujours événement am. Am na bëri ñoom dañuy yàkkamti murid ji woote dara, ay jàng wala dara rek ñu profité. Waaw, Pastef ji sax am na ñoo ne bu Pastef wootee meeting rek am nañ kaañ.
Waaw.
Bi Mbaye Assane café gi maa ko yor ak maay bër mburu mi. Ñoom loolu la ñuy def, dañuy bëgg toujours xoolal lu ñu dugal Diomaye ba mu génn rek ñu dugal ci beneen. Dañuy bañ toujours, dañuy bëgg di enrichir ci kawam.
Waaw.
Loolu benn la. Ñaareel bi ci des mooy man damaa jàpp ne sur le plan mystiquement dañ ko am lu ñu ko bëgg a def.
Diomaye.
Waaw. Parce que Mimi Touré 93 la tàmbali meeting nee nañ.
Luñ ko bëgg a def. Waaw.
Abdourahmane Diouf ñaata at? Ëpp na 10 at.
Waaw.
Serigne Gueye Diop ba mu jëlee politique du tey am na 80 ans.
Waaw.
Fan lañ mas a fekkee ab sargal?
Waaw.
Ci politique da nga ko mas a gis? Da ngaa mas a gis sargal Macky? Foo ko gis?
Déedéet.
Mas ngaa gis sargal Youssou Ndour? Bëgg a jàpp doomi jàmbur ji juddoogut, nekk ci carrière politique buy doog a tàmbali.
Waaw.
Mandat buy doog a tàmbali, nga ne da nga koy sargal. Léegi loo ko bëgg a def?
Dañ ko
Man damaa yaakaar rajo may ndeyam da koo liggéeyal. Billahi wallahi bu taxawoon foofu.
Waaw.
Ah, bañ wër ko ba um koog seen bajjaaw yu ñuul yooyu naan ko sargal nañ laa nangam nangam ba capp ko ba bàyyi ko. Bu ñëwee bu ñibbisee dana gis teq-teq. Waaw, mais Youssou Ndour mi nga xam ne 40 at la musique dàq ko fi ñëpp, kenn moo ko sargalagul.
Waaw.
Bañ ñu nee sargal mu dun Njaay Roos mooy ba mu màggatee bay bëgg a dem yoonam.
Waaw.
Sargal nu mu tuddati Amadou Makhtar Mbow, bañ ko fi sargalee ñaata at lañ ci tegaat? Ah, Ñooñu Ablaye Wade bi ñuy bëgg a sargal mooy bi mu amee 100 at ba nga xam ne kooku moom, waaye ku nekk ci digg àdduna bi di doxal demagoo fenn.
Waaw.
Ay màggat yoo xam ne sëñ bi ba jaaw ba weex tàll. Kenn sargalu leen, ñu war a naa la kaa ñu sargal.
Ñooñoo gën a yeeyoo sargal de def.
Ñoom ñooñu nag bu daan sargal, ñoom la Jomaay war a sargal. Kon 100 000 tur yu amoon.
Waaw.
Ñu ko war a tudde, bu leen neexoon lancé seen njaayam carte. Wala ñu def leneen. Wala ñu ne sax nemmiku Jomaay à commune de Mbour wala dara, mais sargal ñoo ko tey.
Ñoo ko tey.
Dañ koo bëgg a um.
Ok.
Dégg nga, ñoom dañoo ñeeg waa ji bëgg koo um rek, waaye moytu leen Jomaay, mooy ñoom moytu leen maire yooyu, kenn baaxu ci te bëgguñ la. Billaay.
Ok.
Danaa ci ñëw. Léegi nag ca bisu mitin ba bañ ci ñëwee.
Waaw.
Serigne Gueye daa ñëw xool ba xool mbooloo mi.
Waaw.
Daanaka sëñ bi ay sées rek la fa seen, moo xam ne lii moom nga ñëwute élection, waaye sées mën naa xeex.
Waaw.
Mu woote gatsa gatsa. Sëriñ moom gatsa gatsa la sant. Da ne woon Jomaay ñëwal mbooloo mi moom, man moom boo ñëwee mbooloo mee gañe. Mu ñëwee xam ne ay sées sées xeex la man, mu ne léegi nag suñu bakkan yii la ñuy teg pour Jomaay am deuxième mandat. Te avant meeting bi waxutoon loolu, daa yaakaar ne mbooloo mooy ñëw. Kon sëriñ moom affaire bi leer na ci moom, xam na ne buñ gat sa gat sa wut affaire bi du baax. Jël sées yi xeex. Waaye gat sa gat sa 80 ans moom dana yomb lijjanti.
Animateur bi nag.
Ke nu mu tuddati?
Rahman.
Abdourahmane.
Waaw, DJ da raxu.
Non, Abdourahmane, xam nga Abdourahmane moom dafay ñëw toujours naan yéen a waxoon cabine téléphone lañ. Moom bu ko nit ñi fàttee sax mu fàttali leen ko. Te moom ñaara tax mooy liñ jotagun defagun lépp cabine téléphone la.
Waaw.
Bii ñu defoon ci hôtel bi. Dañ bi ñuy ñëw dañ ñoo joxoon ordonné bu kenn filmam public bi parce que kenn nekku fa woon.
Loolu lañ waxoon.
Damal xool vidéo ba ba muy jeex, Jomaay rek la ñuy jël wala ci kaw tribune bi, mais kenn du jël mbooloo mi parce que kenn nekku fa. Ñi daan ne Jomaay lii leader yi képp la ñu woo. Moo tax bëri wuti nit. Mais toujours ñoom dañuy ñëw di wane ne cabine téléphone la. Abdourahmane ba mu dalee politique ak tey.
Waaw.
Wan ma fu Abdourahmane ma sa taxawee mook junni nit, 1000 personnes, Abdourahmane mosu ko mobiliser.
Déedéet.
Mës ta gagné dara, mosoo mobiliser fenn. Ba ci mitinam bu mujj bii, salle bi mu ko defee mooy unité africain, mooy salle ba gën a tuuti ci CICES. Nga xam ne Ouzin Keita sax woote na fa ba mu xaw a fees. Barke Yàlla, Ouzin Keita sax bi mu fi def kii bi def na fa, feesal na ko. Loolu nga xam ne du dara. Yow Abdourahmane mës ta taxaw ak 1000 personnes. Ñu ne la cabine téléphone nga koy wedde. Te élément yi koy def kay mi ngi fi. Bu dee ka ca des nag Rougui Ciss moom, daa am ñoo xam ne xaw ma dañoo jógee seen sela.
Waaw.
Xaw ma maanaam yàgg seen sela tax bu naaj wi tàngee dañuy yéeg. Waaye moom xam nga yow yor micro bi naan fi nga koy daaj, ni nga koy daajee, na nga ko fay daajee neex na. Xam nga loolu moom dañu yaakaar ne naaj wi tàng wi, jant bi daa am yu mu yëngal ci yow. Naan eferal gaa yow, naan eferal gaa yi ngay joxe. Yow léegi yow ñu naan leen yéen da ngeen dóor Jomaay ay calmant. Nga ñëw naan Abdourahmane sa discours bi eferal gaa la. Mooy yaa ngi def, yaa ngi dóor Jomaay ay calmant. Xam nga loolu waxi dof la. Bu dee ka ca des Pape Faye moom.
Waaw.
Pape Faye moom laa moom ca laa bàyyee man. Pape daa taxaw, gaa yi di dem. Pape naan bu leen dem, président ngi ñëw, gaa yi gën a dem. Bu leen dem, président ngi ñëw, gaa yi gën a dem. Mu ne bu leen dem, Sidi Diop a ngi ñëw.
Yo por ahorrar pongo punto muerto.
Y si lo llenas de noche se evapora menos.
Pues yo en vez del aire uso esto.
Chicos, dejaos de trucos. Para ahorrar, comparad los mejores seguros de coche en Rastreator. Fácil, gratis y rápido. Rastreator se las sabe todas.
¿Esto lo cubre el seguro?
Bu leen dem, bu leen dem. Diomaye ñëw. Booy ay waxtu rek la.
Moo xam ne
Léegi si dee wala tee gaay.
Mais si dafa doo set rek. Sax nee na président ngi nii di ñëw, gars yi di gën a dem.
Ñu ngi koy seetaan.
Président ngi nii di ñëw, gars yi di gën a dem, mu rek rek waa Sidi Diop gi ñëw.
Loolu de rëcc na ma moom.
Moom léegi nag waaw, gars yi dañoo dem ba xam ne kenn xaarut président. Maanaam nit ñi ñu fa indi dañoo yëgut ne sax Sonko ak Diomaye dañoo àndoon. Bay tàqalikoo, ñoom yëguñ ko.
Yëguñu ko.
Waaw, am na ñoo xam ne bi ñu leen dékkee micro, ñoom manqué gi manqué ceeb manqué ci ndaje mi la ñuy wax.
Waaw, ceeb ba lañ jële.
Maanaam lijjanti wuñ Diomaye.
Waaw. Macha Allah, Cheikh, il faut mu gaaw parce que temps bi.
Ah, Léegi kon discours Diomaye ba mu fa def daal, maanaam moom Diomaye ci jëmmi boppam.
Sinon duñu Waaw.
Gaañi bu ñu ko bëggoon rek, bi mu taxawee noonu di wax, danañ xam ne kii nii mu waxee naan leen yéen da ngeen a mën a relever défi. Man défi bu ñu fa relever laa gisul.
Waaw.
Kon maanaam meeting bi daal échec total. Moom la Sa Ndiogou.
Waaw.
Léegi nag Diomaye dama koy wax ne ko ñun duñ say noonu, ñun waa Pastef.
Waaw.
Parce que ban dalee ànd ak yow ak tey, liñ baax leen li ci ëpp moom jox nañ la ko.
Waaw.
Jàpp nañ ne tamit Man de ko radical laa sax ci sama digganteeg moom. Waaye ay nit bu fekkee da nga am ñaar, kii jàpp la te Yàlla dong tax, kii jàpp la te yow lim la jàppee xam nga ko. Jàpp naa ne bàyyi ki la jàpp te Yàlla tax di toppi kee, loolu moom bokkul ci tawféex suñu borom.
Déedéet.
Te man yaakaar naa ñaanal naa ko tawféex nekk ci moom daal ba mu xippi bëtam xool. Parce que mas ngaa gis coalition Diomaye kuñ ne jur na doom ji Diomaye la ko tudde?
Déedéet.
Mas nga koo gis? Ah, ñi ngi koy xañ ñaata doom?
Est-ce que duñu ay mag tamit?
Dit xanaa, waaye am nañ ko ne mën a jur nag.
Ay mag la coalition bi.
Mais
Ay mag, ay mag.
Xanaa am nañ mën a jur. Bu dee patriote nag, bu dee patriote, ñaata nit ñoo ci tudde doom Diomaye te mosuñ koo gis, mosu leen a recevoir, xamante wuñ tudde doom Diomaye sax ci boppam? Ñaata doom la patriote yi am yoo xam ne Diomaye Faye lañ ko tuddee te mosuñ koo gis, mosuñ koo dégg, amuñ ci moom soxla? Waaye dañ koo jàpp te suñ borom tax. Ki la jàpp te suñ borom tax nag, kooku boo ko dee yemalee ki la jàpp te addina tax, xamoo li xew.
Dëgg la.
Kon maa ngi koy ñaan.
Macha Allah.
Dellu si waat xelam.
Jërëjëf Cheikh Bara. Cheikh Bara, ñu gaaw parce que temps bi, Cheikh Bara, dil yi nag, yéen li ngeen di wax ni yëpp ndekete ci dil lañ ngeen nekk. Parce que Khalifa Sall génn na, wax na ne am na góoram gu ne ko woon ñii dañ leen di nax. Ñoom ñooy pouvoir, ñooy opposition. Dañ ñuy nelaw, nee na da ngeen leen di nelawloo. Dil yooyu nga xam ne bi Khalifa Sall xëy na wax ko ci penc mi. Noo ko
Waaw, loolu moom dama ciy gàttal. Mooy deal bu amee diggante Bart ak Khalifa la.
Ah.
Waaw.
Bart.
Bart ak Khalifa ñooy deal.
Bart ak Khalifa nu ñuy dile?
Bart, Khalifa daa màggat.
Ah.
Xam na ne 75 ans yi daanaka rafet na, 2 at a koy bëgg a manqué.
Waaw.
Kon parti bi moom mënatut a dem. Te bëgg na ko yàkkal Bart ndax ñi mu àndal ñëpp Bart ci yor weccet bu mu ko mën a mosal. Booba Bart mi ngi ci mairie Dakar bi. Mu ne ko su ma la falee nii jox la kap parti bi du baax. Léegi meral génn ma jox la parti bi. Waaw, Bart yi mermerloo.
Day mermerlu.
Waaw, Bart day mermerloo. Fii na ñoom ma jóob ak booyam yooyu mu yor yëpp. Fii ne Bart la ñuy liggéeyal mais xamuñ ko. Après da leen yàkkal Bart. Moo tax ñi ci nand te xam dara te bëgguñ topp Bart bàyyi nañ. Moom moo xam deal, moo deal ak Bart. Parce que biñ nekkee Yewwi Askan Wi, Bart moo xëy di deal ak Macky.
Waaw.
Khalifa nekk ci Sonko di wane ne andut ci deal bi.
Waaw.
Ba Bart diilee di deal ba mu nooy, da ko ne ñëwal. Mu ñëw ñu dem dialogue.
Waaw.
Daal di nekk candidat ba fa Sonko.
Waaw.
Biñ demee ba ci biir, Khalifa gis na moom affaire bi doxut ak moom, daa bëgg a ber Bart, moom mi ngi deal ak Bart. Kon moom moo xam deal. Bu dee nii ma ko waxee nag, maanaam comme fi mu taxaw di wax rek fi laa taxaw di wax.
Waaw.
Waaw, loolu daa yomb.
Fi mu taxaw di wax.
Fi mu taxaw di wax laa taxaw di wax. Parce que diggante Diomaye ak Sonko, xëy na Khalifa gis na Sonko taxaw ak Diomaye. Tëjal ko biton bubbam. Wala boog xaw ma da koo tëjal biton bi wala da koo dugalaatal karabaatam ah.
Waaw.
En tout cas daal ci fii biton bi, diggante biton bi karawaat bi am na lu man-man bu mu fa def, def nii loxoom rek. Khalifa gis loolu daal di jàpp ne moom comme Sonko li ko Diomaye def yëpp, bu fekkonte ne lii du dil, kon Sonko waru koo mën a defal lii. Te xamul ne Sonko amul ak kenn maanaam problème personnel. Sonko comme amal problème, problème politique la am ak yow. Mooy ngëm-ngëm yim gëm ci Sénégal.
Waaw.
Soo ko gëmee même ngeen ànd doxal, soo ko gëmalul même boo doon rakkam ju mu bokkal, maanaam mënatu leen a dem. Loolu la wane ci lépp. Maanaam amul ak Diomaye problème personnel, amut ak Khalifa Sall, amut ak Bart problème personnel. Ñoom nag dañoo jàpp ne Sonko problème personnel la war a am ak Diomaye. Te bu fekkonte ne problème personnel la wala ku la tooñ te bàyyi woo ko rek da ngaa diil ak moom. Kon Khalifa Sall kon mook Sonko ñoo njëkk a diil xanaa. Ndax moom Sonko nekk na fi tête de liste 2022, war a nekk président assemblée nationale. Ndax boobu bu Sonko ñëwoon nekk candidat, nekkoon ci liste bi, dinañ jël majorité bi, te bu boobaa bu demee assemblée mooy nekk président assemblée. Khalifa Sall di defi man-man, di defi man-man ba yàq liste ba. Ah, taxut Sonko bàyyi ko, daa continuer, maanaam mel na dara xew, waxu ko sax lu ñaaw, ànd ak moom continuer.
Waaw.
Su fekkente ne nag Sonko Diomaye da koo tooñ te bàyyiwu ko rek nga ne kon dañuy diil, kon balaa diil ak Diomaye yow la njëkk a diilal xanaa.
Ok.
Affaire yi moom il faut ñu koy waxante rek te Yàlla tax.
Macha Allah, am na solo.
Du Donald Trump nga ne dem na Chine.
Waaw.
Ñaar ñu gën a bañante ne ñaar ñooñu daa am.
Waaw.
Waaw, nit ñi mën nañoo am ay problème politique ba pare, maanaam am ci luñ daje.
Waaw.
Loo xam ne lii moo leen boole, su loola jeexee nag jeex na, mais gis-gisi politique yi moom ku nekk xam na ne Sonko dafa am gis-gisam, Diomaye am gis-gisam, loolu leer na Khalifa Sall nañ.
Macha Allah.
Aussi que Sonko moom tappaleeg deal ak naxaate, Khalifa war na cee mën a bindu téere ci Sonko. Xam na ne bu doon koy deal wala koy gedd, bu ciy wax dina ko wax ci keneen ku digganteem ak Diomaye, dana ne ba ma àndeeg moom doon nañ def nangam.
Waaw.
Wala gisoon naa ko mu def nangam, wala déggal naa ko nangam. Waaye koo xam ne ànd ngeen ay at, jamono yi mu gën a méttee, dee taxaw, kaso taxaw, mësta dil, mësta tappale, nga bàyyi ba jamono neex nga naan ma ngay dil. Ku diilut ba jamono naqaree doo dil bi jamono neexee.
C'est vrai, macha Allah. Cheikh Bara, Cheikh Bara nag, dialogue bi, président pousse na dialogue bi. Nee na dialogue bi comme que tabaski gi ko pousse quand même. Nee na dialogue bi mënta ki léegi dinañ ko def dialogue kii, maanaam di woo par ñenn ñuy dialogue ndànk-ndànk, mais dajaloo beeg constitué, maanaam daal dajale gars yi daal moo dut mën a nekk, waaye mën na nees naa woo Baara dialogue ak moom, woo son bu dialogue ak moom, woo kii dialogue. Noo jàngatee dialogue bi?
Waaw, Diomaye daal maanaam li mu ñu war a wax mooy transhumance lay bëgg a def. Te it jàppoon na ne bu toogee ca këram gu ndaw ga Yónnee otoom bu ndaw boobee guddi, ñu dugal ci nit, ñu indil ko ko ci guddi gi, ñu waxtaan. Loolu doy na sëkk pour kenn bañ koo yëg. Def na ko ci Amadou ba nit ñi yëg ko. Boo xoolee ci émission bi, xaw naa assumé ne moo ko def. Naan amu fi lu ñuy nëbb. Léegi xam na ne boobu doxut, mu ne kon baal ma légaliser ko ci kayit ba boo gaa yi yëgee sax ñu ne garaw dañ doon dialogue. Waaye dialogue moom léegi nekkatul dialogue, kon pet la, maanaam di nëbbu Sénégalais yi di waxtaane loo xam ne kenn yëgu ko. Loolu man loolu laa gis. Leneen li nga xam ne am na ci tamit mooy na wax li muy dialogue lan la.
Wax li muy dialogue.
Loolu la waxut ba tey. Ana terme yi génn ko de terme yi nag, man li ma xam laa wax de, mooy Jomaay moom, te loolu dama koy yëgal Sénégalais yi. Jomaay bi muy dem, yoonam wii leen doon ko yóbbu woon fa mu dem. Mooy Kenya gam dem. Mooy ànd ak ministre des finances. Bu ñu demee jébbal seen bopp Macron. Jébbale réew mi, jébbale économie réew mi, te noonu lañ ko defee.
Noonu lañ ko defee.
Noonu lañ ko defee bi muy dem. C'est la première fois ma gis président de la République génn Sénégal gi ànd ak benn cote ministre, muy ministre des finances. An demee wax na ak Macron, lan wax ak Macron, nit ñi xam nañ ko. Daf ne Macron, gis nga restructuration de dette bii. Su ci Jomaay dellu si waatee, bu mu leen bett. Parce que dugg na ci terme waxtaanam ak Macron. Te dana ci dellu siwaat. Te moom gis nga ko, taxaw na fépp mu ne restructuration de dette du am, dañuy continuer, ñun demuñu défaut de paiement, amuñu benn problème. Restructuration de dette waa Ghana. Defe naa Zambie. Ah, ba ci Éthiopie. Dëkk yi ko def yëpp. Mais après lan la leen jariñ? Ba ci Sénégal def na ko en 93. Lan la ko jariñ? Ay 91 ba 93, lan la ko jariñ lu dul continuer topp kooku ay problèmes yoo xam ne du jeex. Ñun défaut de paiement mi ngi mel ne nga luyee ci kër. Di fay, borom kër gi xam na ne yaa ngi fay luyaas bi, donte difficulté nga koy fayee. Waaye yoonam nekku ci, yaa ngi koy fay. Nga xëy suba nag mu ñëw ne la fay ma, nga ne ko mënuma laa fay. Mu ne la nañ négocier. Négocier bi moom mënta weesu. Xoolal la nu mu def ba nga génn këram. Loolu mooy restructuration. Suñu nee Sénégal ni ñun mënatuñoo fay. Négociation boobu ñu ñuy defal, même bu ko nuroo. Maanaam dañuy génnee ci carte économie Sénégal, Afrique, addina bi, donc teg ñu ne ber ñu xam ne ñun bokkatuñ ci ñi man dara. Loolu nag la Sonko di bañ, loolu la Jomaay doon bañ. Mais nag xawma lu ko jàpp ba mu bëgg a dem ci Macron di fa sensé discours. Affaire u dette cachée bii. Moom moo waxoon ne, te waxal na ko boppam ne moom du fen Sénégalais yi. Li fi nekk la leen di wax. Ba mu fa demee am na beneen discours bu mu fa tàmbalee jël boo xam ne bokkut ak loolu, ndax day mel na ku bëgg a wax ne bu du woon ak Sonko du ma ko nangu. Dégg nga, yooyu yëpp mi ngi ci. Ak tamit maanaam koo xamante ne Macron 2027 lay dem. Nekkatul dara.
Macron sax ay jafe-jafe la bàyyi.
ci àddina bi Soo demee ci kanamam di jébbalu, lan ngay jébbalu ak ci kan ngay jébbalu? Xanaa booy jébbalu sax nga bëri def ci bàyyi ba président bu bees bii ñëw. Mën naa am sax mu doon Mélenchon. Xëy na ah, mais nga jébbalu. Bu dee sax mun jébbalu ci France mënut a ñàkk, mais koo xam ne daa dem bay jeexal. Ngay doog a dem di jébbalu ci moom, lan la lay jariñ?
Dara.
Aussi que yoon bi ñu jël muy plan de redressement bii ñu tëral, suñ ko aboutiré 75 % donc problème bi day réglé. Waxuma laa nag buñ ko réussir 100 %. Kon donc Diomaye nañ ko xamee noonu. Man lu wóor laa leen di wax nag, te di ngeen ko gisal seen bopp. Bi muy dem bii yoon, Cheikh Diba dong la àndal, muy ministre des finances. Ñoom ñaar képp bañ demee, lañ wax ak Macron mooy jébbal seen bopp, jébbale réew mi, jébbale koom-koomu réew mi. Te loolu jéego yi ngeen di gisaat nii ci kanam dana am. Waaw. Moo tax bu ngeen gisee digganteem ak PM bi gën a jax, gën a naqari, bu mu leen bett. Parce que fi mu jëm moom, xam naa ne Sonko du ko nangu. Ak lobby góor jigéen ñi di ko menacé tamit ci wàllu économie jaaxal na ko lool, te yaakaar na ne bu jébbaloo ci Macron loolu du am. Te ñooñu dañuy sóob dong, mënuluñ ko dara. Te gis nga Macron, discours bi mu wax. Macron fi mu ñuy buubee di ñu sànniwaat naan soxlaatuñ leen, ñoom foofu la ñuy dem ñun di jébbaloo. Donc loolu il faut nu téye ko noonu. Bi ci des mooy affaire dialogue yi moom du dara lu dul politique ak weddi sa bopp, ndax ñun ba ñuy opposé wu mosuñoo gëm dialogue. Kon mënuñoo dem ba yor pouvoir mel ni ñun buñ dialogue duñ doxal. Bu dee ci économie, da nga cee am ay gis-gis yu wóor yoo waxoon Sénégalais yi ba mu bañ fal la, doxal ko. Bu dee jàmmi réew mi, xanaa am nga loo ci xalaatoon balaa ngay doxal. Bu dee ci côté finance, bu dee ci côté lu mu mën a doon ci wàllu luy doxalum réew, da nga ko bindoon ci sa programme, jaay ko Sénégalais yi bañ jënd ko. Ñeneen ñi ngay woo muy Amadou Ba, ñoom buñ ñëwee di la jéem a gëmloo fii nag ñi Amadou Ba moo ko xelal lii. Ay affaire restructuration moo ko xelal. Affaire dialogue bii da nga ci demal, dialogue économique ci la jëm, dañuy def restructuration, loolu la bëgg a def. Te Amadou Ba li mu bëgg mooy maanaam fexe nga dóor la ci kaw Sonko, nga def lu mu àndut, mu dem dóor la ci kaw Macky. Dégg nga coow li na kur mu profité ci politiquement. Loolu dong la.
Macha Allah.
Mais moom Diomaye dafa war a xam ne genn gàllaaj la am ci àddina, mooy Sonko. Voilà.
Doxal sa son bu baay ba.
Voilà, jërëjëf.
Asalaamaaleykum mbokki patriote yi. Dégg naa dañuy dem congrès, ñu ne dañuy def congrès, ñu ne Ousmane dafa toog ñaari mandat cousin. Ñun suñu yoon nekku ci ñaari mandat yum toog, suñu yoon nekku ci ñetti mandat. Xam nga lan moo ñu ñor? Xoolal 2029 ñu dugal Ousmane Sonko ci palais bi. Ñun loolu la ñuy xeex.
Xeexuñu ay congrès ak ay toog na ñaari mandat ak ñetti mandat. Loolu intéressé wuñu, intéressé wuñu. Li ñu intéressé mooy 2029 ñu dugal ko ci biir palais bii. Lu tax ay 2021, ay 2000 bi laax bi tàng, ñu waxuñu woon ay congrès? Bi Ousmane di sibir lu méttee méttee métti, dugaluñu woon ay congrès ak ay def lii ak ay def lee. Boobu xoolal, dañoo bàyyi woon muy metti ba ñu egsi ba fii ñu naan dañuy def ay congrès. Ñoo xam 100 candidat nañ ko am, suñu yoon nekku ci. 100 candidat nañ ko am, suñu yoon nekku ci. Xoolal, ñun ay sonkiste lañu pire dire. Ousmane Sonko mii, xoolal, 2029 kenn mënut a teye ci kattanu Yàlla suñ borom ñu dugal ko ci palais bi. Ñun loolu.
Ma ñëwaat, xam nga li ñuy wax nii, nit ku ci nekk dafa am sa yaram dafa soxla des compléments alimentaires. Complément alimentaire boobu nag, bu fekkee yow ci li ngay dunde boo ko amul ci li ngay lekk, fan ngay demaat di ko fu mujj jëlee ji? Mooy da ngay dem wutee ji ko ci pharmacie bi, parce que da ngay dem hôpital, ñu la doon da nga manqué deret, da nga soxla fer, da nga manqué lii, sa yaram dafa manqué lii, dafa manqué lee, parce que loolu mooy li ñuy tuddee des compléments alimentaires, mooy permettre sa yaram benn bu ci nekk, sa organe yi, leen lu ci nekk li mu soxla mu koy am par rapport ak li ngay dunde. Te loolu li la koy may mooy les produits bio, comme ni ngeen gis nii ci tool bi, lii partout fi ngeen gis nii, lii ay ananas la. Lii dañ ko ji naturellement, amul des produits chimiques, amul rien du tout. Xam nga léegi nag loolu lan la lay jural? Mooy que ni sa wér-gu-yaram su boobaa di nga mën a dund dund bu mucc ayib. Léegi nag dañ lay bëgg a gëmloo ni la monde bi fu mu egg mooy il faut que nit ñi, pour nga dundal leen, il faut que nga produire en masse. Mais produire en masse, ban production la? Ban production la? C'est pour cela moo tax ñu indi la ay OGM, organisme génétiquement modifié. Léegi waxatuñ la OGM, lan lañ lay wax? Ay semences certifiées. Lan la ñuy certifié ak kan moo ko certifié? Certifié par qui? Alors que ñun depuis fort longtemps suñu maam yi et tout, lan lañ doon dundee? Mooy dañuy bay di dund. Te dëkk boo mënti dem, ñoom la ñuy dundee, waa dëkk ba ñoom ñoo koy bàyyil seen bopp di ko dundee. Kon Yàlla mu ñu wàccee ci kaw suuf sàkkuñu, xam na ni am na effort boo xam ne bu ñu ko defee ñun dinañ mën a dund, duñ am problème alimentation ak lu ñu mënti toll, des milliards d'individus. Suuf bi moo ñu ëpp. Yàlla li mu bàyyi ci suuf lu kenn dëkkul moo ëpp li nit ñi dëkkee. Kon kay buñ ñu dugal ci yenn genre politique yi, en fait nañuy produire li nga xamante ni moom moo di bio, consommer bio, parce que loolu mooy dundal suñu wér-gu-yaram, loolu mooy tax ñu am wér-gu-yaram bu muccee ayib. Leneen lu dul loolu, ñu naan la ay non, des produits, comment dirais-je, ay certifiés, ay tout ça c'est des OGM. Loolu moom wax dëgg Yàlla dama koy wax rek encore une fois, Mabouba Diagne, Mabouba Diagne, dimbali ñu ci ay semences certifiées, ay c'est c'est-à-dire gis nga politique, la politique de xaw ma, je ne sais pas nu ñu koy tuddee, produire production de quantité yooyu nekkuñu ci loolu. Li ñu nekk mooy une production de qualité. Une production de qualité nag mooy li ñu tuddee la sécurité alimentaire. Mais soxlawuñu souveraineté alimentaire boo xam ne àndul ak sécurité, parce que bu ñu am suñu souveraineté, il faut que ñu am sécurité d'abord. Parce que bu ñu bëggee tabax am réew 50 ans, bu ñu la koy wax, c'est parce que dafa war a fekk ñi koy fekk ñu am wér-gu-yaram. Mais 50 ans yoo xamante ni ña koy fekkee après dañu am jafe-jafe feebar, am jafe-jafe wér-gu-yaram bu metti, chaque jour yaa ngi ci hôpital yi di baagante dama ko dikk. Déjà yow suñu hôpital yi rek mooy loolu. Quand même ñun egguñu foo xamante ni war nañoo mën a dem di dunde ay loo xamante ni c'est des produits yoo xamante ni c'est agrochimique, baaxul ci ñun. Nañu dundee ay produits bio, consommer bio pour que suñu wér-gu-yaram la ñu ci soxla ñu mën koo am. Nañu dimbali ci loolu, parce que Sénégal foofu la soxla. Àll yi ngeen gis Casamance gi, xoolal àll bi ni mu toll, suuf bi dafa fertile vraiment, loo fi bay dafay nangu. Ena wax naa leen ko sànq, xoolal ananas yi, lii ay ananas la, ay ananas la, mu ngi nii di produire, mu ngi nii di produire. Te lañ la doon wax mënul ñor fii ci suuf si ak yeneen ak yeneen. Nit ñi ñu ngi ko fi testé, mu ngi jàll. Fii loo fi testé mu ngi jàll. Xanaa luy sax ci neige, parce que ñun amuñu neige. Bu fekkee am na ay, je sais pas, ay aliments yoo xamante ni ci neige lay sax moom, ñun moom mënuñu ko bay parce que ñun amuñu neige. Mais lépp loo xamante ni naaj moo koy dundal ak suuf bu fertile, Sénégal mën na fi ñor. Kon nañ ci jàpp ndax ñu am sécurité alimentaire, am na solo trop. Te àll bi nag mu nekk àll boo xamante ni àll bu yaatu la. Casamance gis ngeen ko, àll bi ni mu toll, suuf bi fertile na, xam nga yaa tout, lépp a ngi fi. Mais lan lañu toog di xoole bàyyi ko ni? Nañ ñëw ñu investir ci ñi ciy góorgóorloo ko si ñu ñëw jàppale leen, dooleel leen, ñu mën a exploiter àll bi pour mën a dundal. Xam nga fii rek mën a dundal Sénégal, Casamance rek mën a dundal Sénégal yëpp ci loo xamante ni day nekk mbay moo xamante ni day nekk lu naturel, bio. Nañ ci gën a góorgóorlu vraiment.